Auzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa min uja ani shifa min kulli daa muqaddari. Mbokki groupe As-Samadiyya, man Alaaji Malick Guèye maa ngi nuyoo, waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci kilifa gitaay bi muy sëriñ Abdou Samad Mbacké, di ñaani suñu boroom àggaleel ko yéeneem ci jullit ñi. Di nuyu mbokk yi nga xamante bi ñoo fi jaar ñoom ñëpp rek, ñiy waxtaan ci wàllu diine ci façon xam-xam bu nekk rek. Di jël nuyoo bi di ko teg ci directeur de programme Serigne Samb, di ñaan suñu boroom defal la ak jàppandel ci liggéey bi. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante bi ñooy yëngu ci wàllum paj. Ñu jël nuyoo boobu teg ko ci loxol Serigne Ousmane Cissé, mu jotal nañu ko ci ñi nga xamante dañuy yëngu ci wàllum paj ñoom ñëpp rek, kenn bañ a des. Kon mu mel ne tey dañuy indi benn tomb bu am solo, ñu koy wax naat. Kon tey tomb bi naat la incha allah. Mbokk yi, naat nag dafa bokk ci turu olof. Boo déggee tur bi rek da ngay xam joxoñu wax ji fa mu jëm, muy naat, muy lu bari njariñ, lu bari secret, lu bari tuuma, waaye lu ëpp ci liñ ko tuumaa rek dëgg la, muy naat. Mu nekk ci jamono joo xam ne saa bu weer wi teroo xel yépp day daj naat. Dinañ ñëw ci li waral loolu. Muy rab woo xamante ni bii day melokaanoo comme ginaar, yor ñaari tànk rek, di rab woo xamante bi day nekk ci àll bi. Rab boo xamante bi itam bopp bi dafa ñàkk karaw. Ñu bàyyi xel ne wépp rab wu ñàkk karaw rek boo xoolee rab wu am bopp lay doon. Loolu dafa bokk ci joxoñ yi nga xamante ni dañ koy màndargal rab yi nga xamante ni bii dañoo am ay dunq, lu mel ni tan, lu mel ni baaxooñ, lu mel ni lu ñuy wax wangu juutu. Xeet yooyu seen bopp yi du am karaw. Moo tax nag mag ñi dañ daan ragal di yar lu amut bopp bi amut karaw ci kër. Bokk na ci sababu naat bi tey jii ñu bari dañ koy ragal a yar ci kër, donte baax na, waaye nag am na ñu ko war a yar. Mu doon rab boo xamante bi tamit njariñ lam foo ko takk weesu na ko. Doon rab boo xamante ni bii lu yéeme la ci fànn gu baree bare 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 ci wàllu ngëm-ngëm yii nga xamante ni bii du neex a dindi fii nga xam ne mooy réew mi di Sénégal. Ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo fiti sax seen lu ëpp ca la ñuy liggéey, bu ci naat bokk duñ am doole lañ bëgg a def mu def ko. Kon gis nga naat ni mel. Mu nekk itam loo xamante bi lu bari la ci réewu Afrique yi. Kon nekkul rek Sénégal la am, waaye yaatu na lool moom li nga xam ne mooy naat. Bokk ci rab yi nga xamante bi guddeeg bëccëg suñu borom may na leen ñu koy gis, nga xam ne ñoom guddeeg bëccëg yépp dañ koy gis, bu leen demee bu leeree yépp rek Yàlla may na leen ñuy gis. Bokk ci rab yi nga xamante bi fu nekk mën faa lekk. Bokk ci rab yi dàq nen ci li nga xamante bi moo yor dunq. Bokk ci li dàq nen ci yi yor dunq, xameetut lu ko gën a dàq nen ci li yor dunq. Naat li ko booleeg rajab bokk na ci saa bu weeru rajab teroo rek ci lay tàmbalee ay nenam. Saa bu weeru rajab duggee rek ci lay tàmbalee ay nenam. Su ko defee kon loolu bokk na ci li ko booleeg weer wii nga xam ne ay nenam dana toog 3 weer yoo xamante bi dana ci nen. Kon lu ko dàq nen giseesu ko ci rab àll yi nga xam ne dañoo am ay dunq.
Mu doon tam rab woo xamante bi lu gaaw a gedd la. Bu ñuy wax fidèle tamit, gisuma ci rab yi àll yi lu ko ci gën a maanaam def li tubaab tuddee fidèle, fidélité. Moo tax boo gisee yar jafe, bariwaa ne koo xamante bi day yar te li muy yar jàngu ko, moo tax seenu dee day yomb. Naat saa bu moroom ji dee, su ko defee li tubaab tuddee fidèle, naat daf ko def. Bokk na ci rab yi nga xamante bi saa bu moroomam deexee day xaru. Moo tax yar laaj xam-xam. Xam-xam bi mu laaj boo ko xamul rek da nga yar ba sonn te li nga yar du sakkan. Moo tax ñoom moroom ja fu mu jëm foofu la jëm, lu mu def noonu lay def. Kon fidélité boobu Yàlla def na ko ci li nga xamante bi mooy naat. Yaakaaruma ne nag nit àggagul na foofu ci bëgg nit ba saa bu deexee rek nga daal di dee, yaakaaruma ne àgg na foofu. Waaye naat bii nag kon yaakaar naa ne loolu moom kenn du ko toppandoo ci moom. Muy loo xamante ne bii moom dafay faral di def loolu. Mu doon maanaam rab woo xamante bi moom dong du dox. Ñoom fu ñu jëm famille la ñuy doon, ñooy ànd. Sabab yooyu nag dafay déranger jinne. Sab yooyu muy sab ci àll bi day déranger jinne. Moo tax jinne yebu ko, day dàq seytaane. Te it nag rab woo xamante bi saa boo ko déggee mu àddu rek, àdduwul rek ngir àddu, am na cause bu tax mu koy def. Moom saa boo déggee rek kàddoom rek am na lu tax, soit muy leeral moroomam yi, muy annoncé programme, wara mu gis lu tax mu war a àddu. Mooy rab boo xam ne saa boo ko déggee rek, même boo ko indee ci kër gi, saa boo déggee muy jooy rek am na lu tax muy jooy. Moom du jooy ngir déranger, waaye day jooy ngir programme. Mu doon loo xamante ni lu naqaree jam la. Ñi rëbb bu dee am na ñu nekk ci groupe bi, du ñàkk dañ ci àddu. Rab la woo xamante bi li olof tuddee waaf, moom lañ xam ci rab woo xamante bi da ngay dóor bal mu waaf. Allahu akbar. Kon naat bu ni lay wax borom bopp la, dëgg la, borom bopp la. Su ko defee da ngay dégg olof di wax wax ju am solo. Olof lépp lu muy wax rek bàyyi ko xel. Da ngay dégg mu ne tong tong yi naat saa bu wëreem réew dung yaa tax. Loolu xam naa ne sëñ Moustapha Diané du ñàkk dinañ ci ñëw, ñoom ñi nga xam ne ñooy mag ñi dégg olof. Waaw. Tong tong yi naat saa bu wëreem réew dung yaa tax. Allahu akbar. Muy rab woo xamante ne bii rendi ko ci kër, lekk ko te kenn xamu ko, yombut. Lu ko waral ndax lan mooy dunqam yi daa sob, dunq yi daa sob, moo tax mu bari lu mu mën lool ci siiwal dinañ ci ñëw. Moo tax ñu attaqué ko ci wàllu wërsëg. Gis nga ko, gis nga mag ñi xikma bi leen Yàlla joxoon. Moo tax loo bëgg a siiwal, loo bëgg mu sakkan, loo bëgg njaboot am ci, loo bëgg a aar, loo bëgg a dàq, naat naat. Kon bokk na ci rab bi nga xamante ni couleur bi sax tiisi bi, loolu xam ngeen ko ni ma ko xamee, da ngeen di gis mag ñi daan ko jiitloo. Léegi la àdduna dema dem dem ba sax dañ koy sol mu doon ab tiisi ñu koy sol. Kon couleuram boobu bokk na ci dafay gàllaaj ba pare day ubbi doomu aadama ci wàllu wërsëg. Su ko defee naat bokk ci rab yi nga xamante bi lu mën a muñ aw mar la. Lu mën a muñ aw mar la, nga xam ne naan moom def ko yitte, bu ko amee baax na, bu ko amut it baax na. Waaye tamit noonu la mën a muñee ak lekk. Ñàkk lekk naat du tax mu dee. Lu ko waral mooy lekk gi mën na koo téye ay fan mu door a xiifaat. Ginaar Ni mel ci gaaw a xiif, sens contraire la ci li nga xam ni mooy rab wii di naat. Ginaar ni mel ci gaaw a xiif, sens contraire la ci naat. Naat bu xasee lekk ba suur, mën naa toog ay fan, mën nay for rek, di fo ci for bi, di ci fo. Loolu Yàlla def na ko ci moom. Moo tax wépp rab woo xamante bi da ngaa gis ne dafa nekk ci àll bi rek, am na secret bu nekk ci moom. Bu amee ndox baax na, bu ko amuti mën naa muñ. Su ko defee tamit bokk na ci tamit naat saa bu tos konee rek cuuj yooyu day daal di doxi seen soxla. Loolu bokk na ci kiimtaanam, saa bu tos konee rek cuuj dañuy daal di doxi seen soxla. Waaye ba tey bu ñëwee ci naat bari lool ay kiimtaan. Bu ñëwee ci bopp bi, lu ko gën a gaaw ci li nga xamante bi moom la ñuy wax rab, te olof tuddee ko faru rab, lu ko ci gën a gaaw gisuma ko. Képp koo xam ne am nga bopp bi woyal ko ba mu wow, soo ko suurooyee li nekk ak yow ñu koy wooyee rab day daal di dem. Rab yabut naat, loolu du lu wër. Ñu koy ñiy faju, ñiy faj xam nañ loolu baax. Boppam boobu bari na lu ñu ci liggéey. Boo ko weeree ba mu wow, nga taal ab ànd ba mu yànj, nga teg ko ca saxaar soo see génn ci ànd ba, nga fexe ba mu dugg sa yaram, day dàq li nga xam ne moom la ñuy wax faru rab. Kon loolu yaakaar naa ne am na solo. Weer wii ñu nekk nag, donte dañ koo siiwal ne weer wii, waaye même bu dul weer wii, naat dafa bokk ci luy ubbi doomu aadama. Waaye weer wi nag dañ ko cee gën a fisal. Mooy waral ngay gis ñuy jël naat di ci tàmm nag naat gu weex, waaye naat yépp a baax, di ci bind sootu Waqiya. Am na ñu koy bindee bu jigéen, bu góor, bu gingaana, xooj ko def ko saafara, toggee ko naat gi. Laaj du ci bokk, leneen lu ci mën a bokk nag baax na ba mu des laaj. Am na ñu koy defee noonu. Am na ñoo xamante bi buñ koy lekk ñoom dong nga koy lekk, waaye lu wér la ndax dafay ubbi doomu aadama. Même bu dul Kazu Rajab tamit, weneen weer woo ko jëfandikoo day daal dox, ndax naat moo mel noonu. Bu fekkee ne da ngaa bëgg a siiwal dara, siiwal lu mel ni melekaanoo am njaay nga yor ko, wala xeetu lépp loo bëgg mu dox, moo xam kiy jaay, moo xam ku bëgg a siiwal marchandise, moo xam kuy dox wàllum tukki, ñu ñëw ci benn par benn, nga xam ne kon naat ëpp naa bañ a xam, ndax la ca nekk ci secret wax dëgg Yàlla nit ki war na koo xam ci ay baax baax yoo xamante bi daje na ci naat, te lenn loo ci def rek da ngay gis ne loolee lu wér la. Bu njëkkan mag ñi da ngay gis ne bu ñu amee séet, lu ñuy wax ab séet, soxna su yees, bu demee bay jël am njël, bu dee dëkk bi daa rëy, dañuy fexe ba boole ca togg ga aw naat, muy bennam naat. Ki nga xam ne amul doole suural añ bi ci lépp mu def ko ay naat, day fexe ba togg ga mu rax ca naat. Bu dee day togg yàpp, da cee tëmbal naat, seet ba daal koy jëlee njël. Loolee yëf yi mag la, mag ñi daan ko def, mag ñi daan def loolu. Daan àgg ci sax ba ci bu fekkee ne wóor na ne amuñu njëg gi, dañuy fexe ba am ci dongo ya, buy raxas bool ya ñu xoojaale ci dongo ya, raxasaale bool ba. Waaye bu ma nee am nag ndawal ga nag, añ ba muy njëkk a togg ca kër ga mooy seet ba, da cee boolewaale yàpp naat. Loolee dina tax kër ga naat ga dana ko yomb, dana wuyu turam. Lu gaaw la ci dàq rab, lu gaaw la ci dàq rab mooy yàppam woowu ba tey boo ko dee jëfandikoo. Boo ko dee reeree rab du yàq sa njaboot mukk. Naat boo ko dee reeree rab du yàq sa njaboot. Boo amee soxna, guddi gi njëkk gi ngay fanaanee ak moom, nga fexe ba reere naat.
Ànd ak moom sëy, rab ak liggéey du yàq seen diggante ci sëy boobu. Kon loolu yaakaar naa ne am na solo lool lool. Bi ci topp mooy bu dee da ngaa am sanc bu bees, guddi gi nga fa njëkk am nga fexe ba reeree naat. Soo noppee nga jël dong ya nga ko suqee woon ak yax ya lépp gas ba mu xóot nga suul ko. Loolu tamit lu am solo la ci ab sanc, nga xam ne guddi gi nga fa njëkk fanaan rek nga fexe nga ba rendi naat, ñu def ko ab reer. Bu dee ñett la baax na, bu dee ñaar la baax na, waaye na doon naat rek. Dongo yaa ak yax ya gannaaw ban ko lekkee nga gas ko ba mu xóot suul ko ci kër ga. Kër ga du bekkoor, kër ga moom dara ci lu koy yàq ci mbirum àdduna, ci def def ak xeet yi ak tëju doo ko gis ci kër googe. Waaye guddi gi ngay njëkk am ci kër ga ca nga koy daal di defee. Kon yaakaar naa loolu bokk na ci li nga xamante bi mooy naat. Naat saa boo jàppee aw yoon, saa boo jàppee aw yoon, yoon nag mooy ab tukki laa bëgg a wax, nga rend ko reer ci guddi, nga xam ne guddi nga koy lekk, xëy daal di dem ca yoon woowee, yoon woowee ngay dem, sunu boroom dana la ko neexalal lool ba nga xam ko, dana daal di neex yow ba nga xam ne yoon wii la neex na. Ci misaal, boo waroon a xëy dem Italie, nga xam ne tey jii da ngaa war a xëy dem Italie, guddi gi nga ko gi nga xam ni boo fanaanee bët set ci nga war a dem, ci nga ko daal di reeree, mu fanaan sa biir, boo xëy nga daal dem, nga génn sa kër daal dem. Loolee day neexal aw yoon. Naat tamit bokk na ci bu dee da nga am ab tool nga bañ ñu yàqu ko, wala nga bañ maanaam gàncax ga di am ay ayib, da ngay fab ñaari tànk yi gas ba mu xóot nga suul ko foofu. Loolee baax na lool ci ki am tool, waaye itam baax na ci ki bëgg a sécuriser li nga xamante ne bii mooy suufam. Lu ci am solo la. Ba tey boo jëlee 25 dong ci laafu naat bi, nga xam ne da ngay rocci ci laaf yi, ñaari laaf yëpp nga fexe ba am ci 25 ci dong. Boo amee marchandise te bëgg mu jar rek tasaare ko ci, loolee dina gaawal am njaay. Ba tey boo bëggee siiwal dara, lu melakaanoog nga bëgg a siiwal dara, da ngay ut 99 dunq lakk ko def ko ca, dana siiw lool. 99 dunq yooyu naat nga lakk ko ba mu nekk doom, nga sotti ko ca marchandise mooma, loolee dana siiw. Ba tey loo bëgg mu sakkan, boo xoolee am na secret yoo xamante ni mag ñi daan ko def ci buñ mësaa bay gerte, nga xam ne da ngay dégg baatub sekki naan mii day def loolu. Am na xam-xam yuy jàngale ne maanaam soo ko jëfandikoo loolee da daal di sekki. Kon naat bokk na ci boo xamee yoon wi nga koy jaarale da ngay gis ne loolee da daal di sekki. Bu njëkkan mag ñi daanañ bay as tool mu jur ay bërigo, ay bërigo génn fa, ay bërigo génn fa ca tool ba, te as tool la. Loolee secret yi bokk na ci naat mii nga xam ne ay dongam gis na ko ci liggéey. Nen bi képp ku seytaane dugg ci moom ba jaxasoo ak deretam, képp koo xam ni da nga gis ne seytaane da koo dugg ba jaxasoo ak deretam, ndax seytaane def loolu, fexeel ba am ci ñetti neni naat nga baxal ko ci ndoxum géej, ndoxum géej nga baxal ko ci ba mu ñor. Saa boo xëyee boo jullee fajar lekk benn, nga def ko ba muy ñetti fan, ñetti fan, lépp loo xam ne ni fu seytaane jaaroon rek dana génnaat foofu, génn. Koo xam ni seytaane dafa dem ba jaxasoog sa deret di la jax-jaxal wala mu lay indil loo xamante bi bëgguloo ko, ñetti naan ngay, ñetti nenu naat nga baxal ko ci ndoxum géej, da ngay tàng ndoxu géej rek togg ko ci. Su ko defee saa boo jullee fajar nga toj benn lekk, nga def ko ñetti fan, loolee da daal di deñ ci yaram wa incha allah. Bi ci topp mooy am na sarax bu am solo bu ci nekk, muy ñetti naat, ñaar yu góor benn bu jigéen, nga xam ne ki la koy jaay dafay boole tànk yëpp takk ko, nga xam ne boo koy téye yow sa benn loxo nga koy téye.
Yëkkati ko jox ko kenn nit, mën naa faj aajo de, lu gaaw la ci faj aajo, surtout njàqare, nit ko am tiitaange, tiitaange ko jaaxal wala soxla su ko su ub boppam, mu yëkkati ñetti naat yooyu joxe ko, loolee bari na lu mu mën a lijjanti ci njàqare. Loolu bokk na ci saraxu naat. Bi ci topp mooy nit koo xam ne dafa am tiitaange ci wàllu yoon. Nit ko am tiitaange ci wàllu yoon na jël ñetti dongu naat ca laafum càmmooñ ma, boole ko basante bu ñorut bu ndaw rek, mu def ko ci poosub càmmooñam. Basante ba du yàqoo ci poosam, bu dee wuy yoon basante ba du yàqu ca poosam. Loolee secret la ci koo xam ne da nga am njàqare wuy ji tam doon mbetteel te bëggoo faa des. Jëlal basante bu ñorut nga boole ko ñetti dongo naat yoo xamante yu càmmooñu naat ba lay doon, nga rocc ko ca, waaye nga def ko ca sa poosub càmmooñ. Muy lu am solo ci koo xamante bi dañ la woo te nga am njàqare ci woo gi, basante ba du yàqoo ci sa poos. Loolu bokk na ci secret yi nga xamante bi naat làmboo na ko. Naat ba tey bokk na ci su fekkee ne dangaa yor wërsëg te bañ ak yàqu di ca bari, parce que kenn sunu borom daf laa ubbi ci xeetu wërsëg te nga bañ ay yàqu-yàqu di ca nekk, del faral di lekk bisub alxamis naat. Loolu lu am solo la ci ki yor wërsëg te bañ yàqu-yàqu di ko ca gaar. Bu dee nag dangaa bëgg sa njaboot seen maanaam ñu am maanaam seen fit, maanaam ñu amu fit, talaata lañ koy lekk. Bu dee dangaa bëgg njaboot gi la Yàlla may ñu am fit wu dëgër, ne ni faral di jëfandikoo yàpp naat bisub talaata, bisub talaata. Loolu dina tax xale dina màggale u fit bu ko dee jëfandikoo bisub talaata. Yenn saa yi rek nga rendi bisub talaata ñu togg ko, njaboot gi lekk ko, dina tax xale yi dinañ am fit, te fit nag lu baax la ci doomu aadama. Bu dee nag da ngay faral di yaakaar luy tas, del fexe di lekk altine naat, waaye bu baax da nga koy reere, da koy reere. Bu dee yaakaar ji lu ëpp day tas te la koy tas nga jàpp ne rab la, dee reeree naat bisub altine. Kon naat ndeke njariñam bari na lool. Xam naa ne du ñàkk gaa yi moom ñoo ma ci ëpp xam-xam, waaye man dama doon ubbi rek. Bu ko defee gaa yi ci biir di leen ubbi di leen dugg, waaye man dama daal di yemale foofu samay kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.